Asalaamaaleykum mbokki internet yi, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Real Madrid qualifié na ci finalu Coupe du Roi bi gannaaw match bu rëy bi mu amoon tey jii digganteem ak Real Sociedad. 8 bal gis nañ ko ci match boobu, 4 buts partout. Real nag dafa gagné woon ci aller ba, looloo ko may mu dal di qualifié. Matchu tey bi nag xawoon na métti ci moom. Li ko waral mooy dañoo gis ne kat ki nga xam ne mooy leen di tàggat di Carlo Ancelotti dafa ñëw dal di woyofal lool défense bi, te ki nga xam ne voilà moom la ñuy wax David Alaba bi nga xam ne dafa jógee ci blessure, boole ko Camavinga ak Lucas Vazquez, ki leen gunge woon mooy kooku di Raúl Asensio. Tax na ba ñii di waa Real Sociedad njëkk a dugal, ñii di waa Real Madrid dal di ñëw égaliser. Real Sociedad dal di ñëw dugalaat ci 72e minute, waaye nag boobu benn but contre son camp la boo xam ne David Alaba mooy ki nga xam ne moo ko dal di dugal. Real Madrid dal di ñëw égaliser, Jude Bellingham moo fa jaar. Ndax bit bi njëkk ma fàttaleen ci côté Real, Endrick moo ko dal di dugal, waaye nag moom bi ñu dooree ko mi-temps bi yàggul dara dañ ko génnee dal di indi Kylian Mbappé. Kon Jude Bellingham moo dal di égaliser ñaareel bi yoon. 80e minute Oyarzabal dal di dugal pour Real Sociedad, waaye Tchouaméni dal di koy génne ci 86e minute. Voilà, mu mel ni daal toujours bu ñii di waa Real Sociedad sampee dar dar rek, ñii di waa Real Madrid day ñëw dal di koy dindi. Ñu dal di dem nag ci prolongation ya. Bi ñu ko dooree tuuti, Oyarzabal dal di ñëw dugalaat beneen, waaye nag Antonio Rudiger moo dal di ñëw égaliser. Voilà, ci 115e minute bi nga xamee ne li desoon sax ñu dem ci penalty ya bareetul, 5 simili képp desoon ci match bi, Rudiger dal di ñëw dugal benn mbëkk ci benn corner boo xam ne kii di voilà Arda Güler moo ko dal di joxe. Rudiger nag moom dafa dal di dabe ndax moom bokkul woon ci li nga xam ne mooy 11 départ bi, te sax yéex na dugg. Voilà, mën nañu gis na daal bi ñu tollee ci lii di prolongation ya ci la dal di ñëw ci match bi. Voilà, loolu nag dal di waral mu dal di jox ndam équipe boobu de Real Madrid, 4 buts partout. Voilà, mooy matchu tey bi, waaye aller ba 1 partout la Real Madrid gagné woon. Looloo ko may tey ji mu dal di taxaw ci li nga xam ne mooy final ba. Voilà, di xaar nag kamu cee dajal diggante Barcelone lay doon ak Atlético de Madrid. Ak looy ci mën a dégg, final Coupe du Roi bi bu ren bile dina wuuteeg yi at yi weesu. Voilà, ndax kat mën nañ ci am classico wala boog li nga xam ne mooy derby madrilène. Loolu moom lu leer la, amul ci kenn ci ñaari équipe yi koo xamante ne jamono bi rek ku dëgg maam dana nooy ci Real Madrid. Match bu metti lañ ciy xaar. Barcelone ak ñi di waa Atlético de Madrid nag suba la ñu war a jàkkaarloo ci jongante googule. Voilà, su ko defee ñu daal di lijjanti ana kan ci ñoom ñaar mooy bàyyi sa morom dal di teew ci li nga xam ne mooy final boobule. Endrick bi nga xam ne nag tey jii voilà dal dina dugal benn bit ci match boobule, ñi nga xam ne loolu mooy juróomi match yoo xam ne joué na ko ci li nga xam ne mooy Coupe du Roi, dal di cee marqué juróomi bit. Voilà, bokk na ci meilleur buteur yi ci jamono bi la moom Endrick bi nga xam ne bi ñu dooree saison bi ak léegi li mu joué bariwul, lépp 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 bu ñu ko xayma voilà matul sax juróom-ñaari match, maanaam li mu joué ci simili yëpp bu ñu ko tasee matul juróom-ñaari match, waaye nag li nga xam daal dina koy dugal mu ngi toll ci juróom-ñaari bit. Loolu li muy wane mooy gone gi daal am na li nga xam ne mooy efficacité, xëy na chance am moo bariwul, liñ koy joué loo moo bariwul, loolu képp daal dégg nga moo waral ba xëy na li mu waroon dugal ci bit bariwul, waaye bu ñu ko gam-gamlee ak la mu dugal, voilà, ak li nga xam ne mooy temps de jeu bi mu am, day wane ne dëgg-dëgg gone gi am na xarañte. 7 bit daal dina koy dugal, 5 yëpp mu ngi ko dugal ci li nga xam ne voilà mooy loolu ñuy wax Coupe du Roi. David Alaba bi nga xam ne nag comme dafa jógee ci blessure tey ji moo titulaire woon, wax nañ leen ko tey ji match bu xaw a doy waar la am. Mën nañu gis ne sax ñaari bit yi nga xamante ne ji nga maam Real Sociedad dugal nañ ko, jàpp nañu sax ñaari yëpp contre son camp la, waaye benn bi daal la ñu dal di def ci turam. Mu mel ni matchu tey moom itam neexul woon ci moom, mu jigéen nag dafa mel ni dafa sonn wala dafa gaañu ba dañ ko mujjee sax génne. Voilà, moom kooku di David Alaba moo taxit tey ji moom défense su Madrid bi souffrir nañ bu baax a baax ci li nga xam ne mooy jogante googu nga xam ne tey ji doon dox seen diggante équipe boobu di Real Sociedad. Am na yeneen match yoo xam ne xewoon na ci ngoonu tey jile, bokk na ci Manchester United bi nga xam ne tey ji Nottingham Forest da koo dal di duma. Voilà, Elanga nag moo fa jaar, Anthony Elanga bi nga xam ne ancien joueur Manchester United la, moo dal di dugal benn bit bi nga xam ne tey ji xew na ci jogante googule, dal di pattal ñooñu di Manchester United. Ci yooyu jamono Arsenal moom itam mu ngi doon jëflanteeg ñi di waa Fulham. Arsenal dal dina koy dóor 2 bal ci dara, 2 buts à 0 yooyu la dey. Suñu bàyyee xel ki nga xam ne mooy Bukayo Saka ci la bokk, moom sax titulairul woon de, dafa dabe, waaye daal moom mën nañu jàpp ne bi mu duggee ak ba muy dugal daanaka benn la. Saka bu ñu xoolee lu toll ci 3 weer toog na ko yoo xam ne footballul gannaaw blessure boo xam ne amoon na ko. Voilà, ñu gis na nag tey jii bi muy dugg joŋante gaa ngi tolloon ca 66e minute, voilà 73e moo daal di dugal. Kon da ngay gis ne daanaka 7 minutes képp la daal di def ci terrain bi, daal di dugal bit moom kooku nga xam ne ñu ngi koy wax voilà Bukayo Saka, muy élément bu am solo boo xam ne waxtu wi mu ñëw moom voilà ñëw waa Arsenal yitte woon nañu ko, ndax ñu ngi am match bu rëy ci seen kanam war a dox seen digganteeg ñooñu di waa Real Madrid. Loolu nag mu ngi aju ci li nga xam ne mooy wàllum Ligue des Champions. Arsenal googule nag ci match boobu nga xam ne doon nañu ko amal tey ji, seen défenseur bi ñuy wax Gabriel dafa am blessure ba ñu génnee ko. Voilà, loolu nag nekk loo xam ne moom itam beneen njaaxare la, xamaguñu nag blessure bi ndax lu war a yàgg la am déet. En tout cas teel na génn ci match bi, dinañu topp mbir moomu ndax seen digganteeg ñi di waa Real Madrid daanaka benn semaine képp ci des. Voilà, mu nekk match bu am solo ci wàllum Ligue des Champions. Arsenal comme ni ma leen ko waxee gëj na yegg si fii te nag du ko caaxaane.
Gabriel nag joueur la boo xam ne dinañ ko yittewoo lool ci jongante googu. Comme ne ko wax, dañ topp ay mbiram, buñ ci amee yeneen xibaar ñu dellu si. Arsenal, kii di xibaar baa ñuy xamal ne ñu ngi door waxtaan seen diggante ki nga xam ne mooy Leroy Sané, joueur Bayern Munich bi nga xam ne dafay jógee bu saison bi jeexee, ndax contrat ba dafay jeex si. Voilà, ñi di waa Bayern Munich kon dinañ tàqale ko Leroy Sané. Arsenal nag fi ñuy tàmbal nañu waxtaan, agent libre nag lay doon, maanaam bu ñu koy signé koppar du leen ca war. Voilà, moom dina daal di fekk ji ko nga xam ne xëy na mooy Mikel Arteta, bu dee déggoo am na. Ñoom ñaar xamante nañu ndax bokkoon nañu nekk ca City. Kii di Mikel Arteta nekkoon adjoint yi kooku di Pep Guardiola. Suñu gaynde yi muy gone yi am 17 ans, voilà, match boobu xam ngeen ci bëccëg gi la woon bi 2 waxtu dégg nga maam jotee. Tey ji dañoo dal di am ndam, muy ndam lu ama am solo nag. Derby bu amoon seen diggante Gambie la woon, derby la. Voilà, nga xam ne seen Sénégal Gambie toujours moom bu ñu dajee dafay mitti lool. Sénégal moo ko dal di dóor benn bal ci dara, benn bal boo xam ne day coup franc direct la boo xam ne tey ji voilà gone Sénégal dugal nañ ko. Seen capitaine bi ñuy wax Ibrahima Sori Sow moo dal di dugal bit boobule, coup franc bu rafet sax la dal di dugal tey ji la dal di leen jox ndam. Muy jongante goo xam ne war nañ ci dëgg li nga xam ne mooy xarañte door ko ak li nga xam ne mooy victoire. Yeneen match yi nag, benn bi dinañ ko amal ci àjjuma bile, ba ca des ci lundi ba. Loolu moo aj ci phase de poule yi. Voilà, li nga xam ne mooy yeneen jongante yi ñu ngi koy wéyal jamono bi foofule, voilà, ca Maroc, ci li nga xam ne mooy aju ci li nga xam ne mooy CAN U17 bi. Manchester City, seen joueur bi ñuy wax Erling Haaland, blessure bi nga xam ne am na ko, dafa gaañu. Danañu daal dina toog ay semaine semaine, maanaam daal lu jege 2 weer dina ko toog, 5 jàpp 7 semaine daal la ñu xam ne dina ko toog gannaaw bi mu amee li nga xam ne mooy ab gaañu gaañu ci doojoor wi. Voilà, ci loolu ñuy wax cheville wala ankle. Loolu mooy li nga xam ne mooy gaañu gaañu bi kooku di Erling Haaland daal di am ci tànk bi. Voilà, loolu war na ba nee nañu 5 semaine jàpp 7 ci ay semaine dina ko toog, bu ñu sukkandikoo taskatu xibaar. Barcelone nag, match bi mu war a am digganteem ak Atlético de Madrid, ñu ngi cay xaar Rafinha ak Cubarsí di ñaari joueurs yoo xam ne wuute nañu seen ñaari match yi weesu, dañ leen doon noppal. Voilà, kii di xibaar baa ñoo xamal ne ñoom ñaar ñëpp pare nañu ngir jàkkaarloog Atlético de Madrid bi nga xam ne ren ji dafa mel ni daf leen bëgg fonto. Ndax Atlético xam ngeen ne diggante mag Barça, voilà, daawul jafe lool ci ñoom. Xëy na diggante mag Madrid, xëy na foofu la dégg moom coole daan faral di nekk, mais ren moom dafa mel ni dafa ñeme lool Barcelone. Voilà, dóor na ko fi ci li nga xam ne mooy Liga. Naka noonu ñu dajewaat ci li nga xamante ni moo aju ci wàllum coupe, ñu def li nga xamante ne mooy 4 bi partout, match bu bari woon ay bit te tàng lool. Xam naa match tey bi moom métti na, waaye boobu it ñu ngi xaar ne match bu métti la war a doon. Voilà, waaye nag ñu gis ne kii di Cubarsí ak Rafinha ñëpp de yeneen i renfort lañu pour équipe boobu di Barcelone, ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi. Bayer Leverkusen moom toog na ci coupe, voilà, Pokal Cup. Tey ji lañ doon joué li nga xam ne mooy demi-finale seen digganteeg ñii di waa Arminia Bielefeld, muy club boo xam ne de troisième division la nekk ci jamono bi. Ñoom dañoo wàccoon, xam ngeen ni ki daaw jéeg, wàccaat encore dem ci troisième division ba. Tey ji ñoo janook Bayer Leverkusen bi nga xam ne mooy champion bi, gagné woon coupe bi sax ni ki daaw, wala dal di koy éliminé. Kon ki nga xamante ne mooy Xabi Alonso toog na ci li nga xam ne mooy compétition boobu, 2 buts à 1 la ñu ko dal di dóor. Kon équipe bu troisième division boobu moo war a finalu ci li nga xam ne moo aju ci wàllum Pokal Cup, boo ko xamul mooy coupe d'Allemagne. Lamine Camara, Moussa Niakhaté ak Habib Diarra yëpp bokk nañ ci tànnee fi joueurs yi nga xam ne 12 lañu ci ay joueurs africains yi nga xam ne ñu ngay football foofule, voilà, ci Ligue 1 française. Ñu war ci tànn kan ma war a nekk meilleur joueur africain. Voilà, xam nga africain yi foofu la ci Ligue 1 ba bari nañu lool, waaye nag finaliste yi muy ñiy xëccoo li nga xam ne mooy meilleur joueur, 12 la ñu dal di tànn. 12 ya nag Sénégal am na ci ñett, mooy Habib Diarra di capitaine Strasbourg, Lamine Camara ca AS Monaco ak kii di Moussa Niakhaté nekk fële ca Olympique Lyonnais. Loolu nekk xibaar bu am solo. AC Milan dinañu bàyyi ki nga xam ne mooy João Félix mu dellu foofu la di Chelsea Football Club. Ñoom daal mel ni daal seen diggante taxul, wala boog xëy na João Félix des foofu gënalu ko. Loolu ci mën a dégg tàqale ko moom dina am. Beneen portugais nag moo ko yor ci jamono bi, mbokk portugais am la, waaye daal ànd ak loolu lépp de moom dina dellu Chelsea Football Club. Su ko defee kon bu saison bi jeexee, Chelsea mooy décider ndax da koy téye wala da koy jaay, ndax jamono bi nag seen joueur la, dañu ko abaloon rek ñooñu di AC Milan. Kii di xibaar baa ngi ñu xamal ne kon tàqale ko moom faw mu am bu saison bi jeexee. Moo ngi noonu gars yi, loolu fi gënoon fes. Way leen di topp Sen Sport 221.